Hi. Hello.
How are you? Thank you.
Képp ku bëgg a dégg anglais comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye ji waxee, demal seeti Fluency in English, mooy ñi nga xamante ni dañu lay jàngal anglais, moo xam nga ñëw wala sax ñu defal la formation en ligne. Ñoom nag am nañu représentant fépp, ba ci sax Sénégal wala Rwanda wala fépp ci àdduna bi. Ñoom ay professionnel lañu yoo xam ne dañu cee aay lool ba noppi itam yàgg ci. Kon nag yéen ñi bëgg a jokkoo ak ñoom, woote leen gaaw ci numéro yooyu ñu affiché.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre fii ci à travers Siweulko TV ak li nga xam ne moo di Dakar Live TV. Ñi ngi toog xale bi nga xam ne nee naa la bokk na ci ñi nga xam ne ay invité lañ, waaye invité ñi nga xam ne ku ci mel ni Aïcha Rassoul, waaye invité ku ci mel ni Baye Ndiaye aussi, ak ki nga xam ne moo di Aziz Ale Ndiaye. Ñu fekk ko fii nga xam ne moo di guddik Seydina Mouhamed, ñuy waajal li nga xam ne moo di guddi gi. Waaye laatay loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi yooyu suivre. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Noo def, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Fan nga jóge?
Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Mais xale bi, li nga sañse, mbaa xeeboo ko?
Non, xeebu ma ko moom.
Xeeboo ko?
Non.
Ndeysaan. Li ma lay njëkk a laaj mooy tey lan nga ressentir ci li nga xam ne moo di guddik Seydina Mouhamed bi nga xam ne moom nga déplacé woo Dakar ba ci waaw?
Ah, xanaa mbégte, mbégte moom, macha Allah. Ñu ñëw fii kër Aziz, manqué ñu dara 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 dara. Ñoo ngi tëdd fu neex, lekk ba suur, di naan ba màndi, affaire yi daal lépp macha Allah, tout va bien waaye.
Première di sama deuxième question aussi, tey lan ngay mën a wax ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ci jëf yi nga xam ne jëf na ko ci gàmmu gi ak li nga xam ne doon na ko joxe, muy ay benn ñii di ay nag lu mu ci mën di doon, naka nga ko gisee?
Ah, loolu moom borom xol bu yaatu rek moo ko mën a def, macha Allah, parce que woo ay nit, jox leen ñu tëdd fu nooy, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, manqué ñu dara dara dara. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal ñu koy fekkee ati at yu bari bari, incha Allah.
Mais yow daa mel ni bëccëg gi doo génn, ndax tey suba gisuma la benn yoon.
Si, pourtant génnoon na.
Yaa ngi doon génn?
Non, si suba génnoon naa ba sañse. Waaw.
Bii mooy ñaata sañse?
Troisième.
Yaa ngi ci trois sañse?
Waaw.
Jeexal nga wala pare ko?
Soo leen bëggee ma yemale ko fi de wala ma dolli.
Bu fi yemee, gàmm gi jeexagul, fajar lañ jëm.
Kon si kanam ñu kii waat, ñu sañse waat beneen.
Laa ilaaha illallaah.
Bu dàq bi.
Bu dàq bi.
Waaw.
Mais ñi naan da nga nuroog Aïcha Rassoul, mais c'est vrai, da ngeen a am trace, da ngeen a nuroo. Ñi naan sa rakk la, ñi naan sa xarit la, ñi naan da ngeen a bokk.
Bu ma ñëwee ba tey de ñoo ngi ma koy wax, mais bokkuñ dara nag. Bokkuñ dara.
Kon kan moo la invité ci kër gi?
Pa Ale Ndiaye moo sama xarit. Pa Ale doomu Aziz.
Doomu Aziz.
Waaw.
Moo la invité.
Waaw. Moom tam mu nekk ku baax, sama xarit bu baax, macha Allah.
Da ngeen a yàgg?
Pas tellement, mais dafa baax rek, loolu laa ko mën a seedeel.
Mais tey yan retour ngay mën a jot ci li nga xam ne mooy commentaire négatif yi nga xam ne des fois dañ koy dégg ci ñu ci bëri Sénégalais yi? Xam nga moom des fois boo defee lu baax ñu wax, boo defee lu négatif tamit ñu wax. Ñu naan tey gàmmu gi ñu ci bëri dañ ciy utaale buzz ak genre yooyu noonu.
Ah, Sénégal de boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, mais nag xanaa da nga leen di bàyyi rek, parce que TikTok moom, surtout TikTok, da nga fay gis lu nekk ay, surtout commentaire yu négatif. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy am seen connexion bu doy pour kese di dugg ci commentaire yi di wax lu seen yoon nekkul. Mais bon, da ngay def je m'en fous rek, def lu sa lu la waay waxal moom boppam.
Mais waxagoo ma noo tudd, madame ou mademoiselle?
Mademoiselle Seck.
Mademoiselle si.
Seck.
Seck. Looy xaar?
Léegi rek, incha Allah.
Wala gars yi dañoo ñemewul?
Yaa ñemewuñu.
Gars yi ñemewuñu.
Déedéet.
Kenn ñu kenn fëggut porte, kenn defut dara.
Ñoo ngi fëgg kay, mais damay xaar ku baax, incha Allah.
Ah, kon kay gars yi ñeme nañ la. Yow yaa pare.
Pare naa sax, dama bëgg xool bu baax rek, incha Allah.
Mais Aïcha mi ñu lay ressemblé, Aïcha mi ñu lay nuroo waale, Aïcha mi nga xam ne moom mooy ñaareelu Baye Ndiaye ñu la koy nuróole tey, naka nga gisee ni muy ànd ak Baye mi nga xam ne moo di borom këram, ndax jël na ay teraanga yu bëri indi ko ci kër gi, jàppale ko ki nga xam ne moo di jëkkëram?
Ah, Aïcha de moom xaw ma ko tellement tellement tellement, mais li ma ko mën a seedal mooy xale bu yaru la. Te aussi gis nañ teraanga yi, ndox yi ñu doon naan yëpp Aïcha Aziz lañ si bind, bu souhaite un bon gàmmu, loolu lañ si bind, voilà.
Mais boo ko doon dénkaan en tant que jigéen, lan nga koy dolli?
Ah, mu gën a téye bu baax rek, gën a sëy, xam ne voilà quoi, am na jëkkër bu baax, macha Allah, jëkkëru njëkkante.
Mais Ndiaye ñaareel la fi xew de, mbaa yow bëgg nga nekk ñaareel?
Déedéet, mënumaa bokk.
Mënoo bokk?
Ñaareel, déedéet. Waaw rek, tëj fépp, pat fépp. Man kase, man dong.
Mais xale bi féroce gi ci nekk ci yow lan la?
Ah, Yàllaa ko def, sëja.
Ce n'est pas les marabouts?
Non, sëja. Yàllaa def loolu.
Yàlla dogal de, te moo mën a bind.
Moo mën a bind.
Waaye moo la bind nga jongo ma loolu, macha Allah.
Merci waay.
Mais war ngaa mën a fi mu toll nii bàyyi gars yi ñëw ñu waxaale, xam nga nga am borom kër jaagar jaagari comme ñëpp.
Waa, ñaanal ma rek, ñaanal ma, lu jot yomb.
Yaa ngi waxaale.
Dinaa wax.
Genre yu mel ni yéen nag da ngeen a mën a dàqee.
Ah, bul tooñ, yaa ngi ñuy tooñ.
Ah.
Bàyyi diñ tooñ.
Dàqe woo.
Xaw ma sax.
Mais naka nga gisee bernde yi nga xam ne Aziz Ndiaye da koy wàcce ci suuf ak li nga xam ne moo di teraanga yi depuis lors ba nga ñëwee ci kaw ba léegi, naka nga gisee li nga xam ne mooy nekka waaye?
Ah, mooy comme li ma la waxoon sànq rek, ñun moom manqué ñu dara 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 dara, macha Allah. Fekkee lekk, ñoo ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, comme ni ma ko waxee sànq rek.
Ki nga xam ne aussi moo di Biti, ñëpp xamee ko mu nekkoon doon jouer li nga xam ne moo di série di ñaareelu baay, moom tamit ñëw ci famille Ndiaye bi tey. Xam naa ne donte xamante wu ngeen, mais jigéen nga muy jigéen, naka nga ko gisee moom tamit mu ñëw ci kër gi, ndax fi mu doon nii ci kër gi nga bokk, ndax invité nga?
Ah, Betty, man de ba ma ñëwee ba tey gisuma ko, mais moom aussi jigéen bu baax la, bu yarul. Moom jigéen ñi ñëpp baax, macha Allah.
Première dame nag, ki nga xam ne nee naa la mooy madame la classe, ki nga xam ne waaw, noo ko tuddee?
Michouchou, kooku la.
Michouchou.
Moom la.
Laa ilaaha illallaah, xale bee jóge.
La plus jongama.
Ndeysaan, moo am classe nag.
Moo am classe nag.
Moo am valeur.
Moo am valeur.
Moo xam boppam.
Moo xam boppam.
Moo bëgg ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye.
Loolu yëpp moo ko def, moom la de.
Ndeysaan, waxal ma ci moom tuuti.
Ah, comme li nga wax rek, yow wax nga lépp ba pare.
Yow samay wax laa wax, yow say wax.
Déedéet, yëpp benn la. Li nga wax laa bëggoon wax.
man Man beneen côté laa waxee, xam nga man dama koo gis nii rek, mais yow au moins mën nga wax moom en tant que jigéen.
Waaw, man li nga wax laa bëggoon wax moom, macha Allah, miss moom zéro faute.
Zéro faute.
Waaw, zéro faute.
Boo koy dolli, loo koy dolli?
Mu gën a jàpp rek moom tamit, bañ a bàyyi dara. Waaw.
Xale yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaawam tamit, mu war leen uuf, te xam nga ne miss jàmbaar.
Waaw, na ko uuf, na leen uuf ñoom ñëpp, ku ñëw mu uuf ko.
Njaay neex na de.
Waaw. Waaw.
Njaay neex na. Xale bi daa timide ndekete. Barke Rasulaay, mais xoolal, kenn du yow ci réew mi, xale bi yaa jongo ma. Ayca, maa ngi lay kontaane.
Waaw, vas-y, merci, kontaan naa bu baax man tamit.
Jërëjëf, merci beaucoup, à la prochaine.
À la prochaine.
Boo defee troisième nag, na nga fexe ba nga woo ma, ma gis sa troisième.
Bul wax dara.
Xam naa ne tëjukaay bi incha Allah fokk ñu àndandoo ko man ak yow.
Bul wax dara, dinaa la woo.
Jërëjëf.
Waaw, vas-y.
Doo ma wax tur bi bala ngaa tëj.
BFA.
Befa, borom Parcelles Assainies.
Waaw, unité 14.
Unité 14. Ayca, jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, vas-y, bye, man tam kontaan naa.
Merci beaucoup.
Merci, ciao.
Ciao, ciao.
Bye.
Mais sañse nga de, nii nga def ah, laa ilaaha illallah. Mais xale yi xel seralu ngeen ko di Seydina Mohamed bi.